Bismillah. Qatar day ñoo cay dem. Tribune yéene kaay ne ginnaaw nag ba gaynde gagné Égypte day tiro bi, waaw, dama ne la Qatar jooje dem nañ ca. Aliou Cissé, entraîneur gaynde, ne xarañte gi day yokk rek, nous serons encore meilleurs et plus forts. Ñëf yéene kaay gi ne tey nag ma expliqué leen Mohamed Salah ak waa Égypte googe nan leen dundee nag jaanama gi nga xam ne moo am ca stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Waaw, dama ne la gars yi dañ leen a taañaañal laa la wax. Carlos Queiroz mooy entraîneur u Égypte ba day tekki na ndomba tànkam, bàyyi na de. Waaye match ba day def na musiba mbaaba kumba ca Thiès, ah, ndaxte diggante benn Jakarta scooter ak benn minicar ñoom bëkkante ba kenn daal di cay dee, am ca ñett ñoo xam ne am nañu ay gaañu gaañu. Allahu akbar. L'Observateur ne mieux vaut Qatar que jamais. Waaye gis nga Edouard Mendy, Koulibaly, Mané, ñetti punkal yaa ngi ni lée. Aliou Cissé ne samay joueur day ay guerrier dëgg lañ. Le témoin yéene kaay ne Qatar day ña nga fa. Source aane dama ne gaynde day luñ mënul amul, impossible n'est pas gaynde. Ana entraîneur u Égypte bi doon wax ne 10 entraîneur u Afrique yi gën a aay ca la bokk? Waaw, mujj naa wéer ngànnaaye de, xam le ne Aliou Cissé ko mën fuuf, ku la door ñaari yoon moo la man. Président Macky Sall day dagg jax dagg jaxasoog nit ña. Macky Sall nee na léegi Afrique moom li leer ba leer mooy Sénégal fi mën. Évidence yéene kaay ne dëgg la, qualification Coupe du monde 2022, waaw, Afrique moom Sénégal dafa franklaayu, ñoo gagné coupe bi di mondial baa nga ne lé engagé nañ ko. Critique yéene kaay ne gagné Coupe d'Afrique, doon buuru Afrique, laal li tikeewu Qatar 2022 bi la ku gën a bég président Macky Sall mi lé amul. 24 heures yéene kaay ne lañ leen doon dooyee day def nañ ko, mission accomplie. Aliou Cissé ci Sud Quotidien ne la def loolee nag mooy ci biir terrain bi day ay guerrier dëgg fa nekkoon sax. Le Quotidien yéene kaay ne benn wexu Sadio Mané day penalty bi, waaw, moo yóbbu Sénégal ca Qatar, waaye kenn du Edouard Mendy. Direct News ne parce que askan wi ci boppam day ci benn farata rek la ñu jubluwoon. Enquête yéene kaay ne ko Qatar ña nga fa. Laas ne axlan bikum fi Qatar. Matar Ba, ministre des sports, waaw, nee na gis nga équipe yi dana def jaloore laa la wax ca Coupe du monde ba. Libération yéene kaay ne Edouard Mendy day ak Sadio Mané, waaw, na woon foon rek doorati Égypte ci série penalty yi la yóbbu ñu Qatar. Aliou Cissé ne gis nga ca Qatar googee, waaw, ci la équipe bi la di gën a am doole laa la wax. Le Soleil yéene kaay ne gaynde kay dañoo wat pharaon yi de suqi leen ca jamono joojee nga xam ne Sénégal ngay feetu ndax Coupe du monde ba day. Waaw, Abdoulaye Diouf Sarr, ndaje mi nga xam ne moo doon dox ci digganteem ak Fédération des syndicats de la santé, ndaje ma daa mujj yàqu mar di Italie. Sur saane man kay maa lay expliquer la xew nag ca ndaje moomee. Gis nga biñ ne salaamaaleykum maaleykum salaam la mbir ma jaxasoo, parce que Souleymane Somané daa gëdi Abdoulaye Diouf Sarr laa la wax. Eh way Samba, waaw, ministre ba ca la ko xamal ne ko gis nga lettre bi nga xam ne nag moo waral invitation bi lé nekkul ne yaa ko moom, waaye kuréel gi nga bopp di entité bi moo ko moom. Souleymane Somané ca la gën a mer taañaañal ministre bi laa la wax, ne ko na mujj tey, que ça soit la dernière fois nga may bind xeetu lettre yii, parce que ëppale woo ma dara. Ministre Abdoulaye Diouf Sarr tamit daal xool ni Souleymane Somané moomee di ñàkke kerse kon état bi. Abdoulaye Diouf Sarr ne ñoo ket daal di génn salle ba dem. Libération yi ne kaay ne alal dañu jaxat-jaxatee ca Sonatel gële, jàppati ne ñaari nit de maar di taali ak koo xam ne contrôle judiciaire mooy Moubarak Mbodj ak Bassirou Dioum, jàpp nañ leen de. Te ca bis ba Maam Kumba Gaye Ba dañ koo placé contrôle judiciaire, doyen des juges moo def lu ni mel. Waaw, te ca démb ja day Pape Siré Sall mi defaraloon ay faux NINEA, Ramatoulaye Sy bu Sonatel ak Matar Diouf moom it teg nañ ko loxo de. Yéene kaa gi ne Omar Ampoy Bodian ci kanamu chambre criminelle bu Ziguinchor googe, waaw, ci coowal ba Faba Yota nee na nekkul ne waa MFDC ñoo rey 14 xale yi nga xam ne dañoo demoon ca tool yi wuti ay mat. Omar Bodian nangu na carrément ne moom waa MFDC la, te patron nag mi ngi tudd Ousmane Tamba, nekk ci Suisse. Bi dans seene kaay ne plateforme bu bees bi lé de paiement digital la ñu jagleele ko notaire yi. Waaw, caisse de dépôt et consignation bu Cheikh Ba ak chambre des notaires, ah, d'accord nañ ca de. L'Observateur ne Idrissa Seck day, waaw, jëlaat na parti bi téye ko de, ah waaw, parce que nag ginnaaw mbetteel li nga xam ne moo am le 23 janvier ci élection locale yi lé ak waa Benno Bokk Yaakaar ak waa réew mi, président Idrissa Seck day ma ngay dajale waa njabootam nga ngir ñu bàyyi xuloo ba yoreel boppam parti bi, coordonneel boppam action parti bi yëpp. Defetu Thiès bi nag day ak mbetteelu local yi, ah, moo tax Idi jugaat. Professeur Moussa Diaw UGB nee na Idrissa Seck dafa def ay erreur yu bare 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 sax, te Idrissa Seck bi leen ngir mu jugaat, ah, dana nekk luy jafe de lool, te erreur yi nekkul dara lu dul Idrissa Seck ci boppam moo bëgg ay affaire calcul yooyee nag ñoo ko yóbbee lii tey. Te Idrissa Seck moom incontournable la woon ci biir opposition bi la muy fekk Macky mii nga xam ne Mamadou Lamine Diallo day ci 24 heures, waaw, nee na gis nga Macky Sall 10 at yi mu def ci kaw nguur gi daal du dara lu dul mbong mbong lu muus muus lu ci ruse la ko teg, ñàkk gi am ci réew mi le Pauvreté boo xam ni day gën a tasaaroo. Tribune yéene kaay ne gis nga Macky Sall nag fi mu nekk ni la day ca APR, waaw, mi nga xam ne leen na ko soxal fi mu nekk nii ba tax mu yónni ay ndaw ci biir dëkk bi yëpp, ay émissaire ngir gaay ak benn ak benn ah. Waaye la guerre des trois bi saay buñ xëyee muy gën di tar diggante Abdoulaye Daouda Diallo, Cheikh Oumar Anne ak Amadou Ba. Reyante gu mitti lañ ne de, ah, maa la ko wax. Waaye waa APR yooyu de ak seen reyante bi lu mu mitti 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 mitti, nañ xam ne suñ pétrole bi duñ ko fàtte de, déedéet, parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Dañ may dëj sama ànd de. Waaw, noonu la. Yàlla baax na, yàlla bëri na sutura. Jaajëfal El Hadji Ahmed Aïdara, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Yaa seen ñu wàcc si tali bi.
Aywa, nañ Tey am na.
Waaw, tey trafic am na.